Li la may njaga, l'islam daf lay jox principe ba pare. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha. Bàyyil bu ndaw si ne du bàyyi, ñoom ñaar complicité lañ la, complicité bu dox seen diggante lañ. Yàllaa ngi sédd ndaw si bàkkaar à part bu bokkul ak bàkkaar yi kële.
Mais au-delà de complicité, su nekkee ne ndaw si da ko bàyyiloo mu bañ, terewul mbëggeelam mënu ko génn ci waa ji.
Dafa sew de. Mais attention.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nañ posé waat question bi.
Posé waat ko.
Mu leer. Mantu, xale bu jigéen bi xam na ni jëkkër ji góor jigéen la. Avant muy dugg ci sëy bi. Mu dugg ci sëy bi te moom góor jigéen la. Te góor jigéen bañ koo rëbb ak rëbb lu ko jige. Moo jamono jooju lan mooy atte ku jigéen ki, Mohamed?
Toog ak moom. Mu wax ak jëkkër ji. Ni ko yoon bi nga nekk, l'islam daf ko tere. Bàyyi abadan. Bu waa ji mënta bàyyi, dañu tas sëy bi. Parce que l'islam doxatul. Leer na wala leerul?
Leer na.
L'islam doxatul, ñu tas ko. Kenn ku nekk dem sa yoonu bopp parce que waa ji nekkatul ci concept l'islam lay dund. Ma indi la beneen bu gën a leer. Mu ngi mel ni tey njaga di sëy ak góor. Déggal, njaga di sëy ak no ci jigéen. Comme ça jigéen di sëy ak benn waay, ñu tuubal waa ji, waa ji ñëw ci l'islam. Mu takk ndaw si. Bu takkee ndaw si, bu waa ji doxee ba caag mu ni tubbi na ci l'islam, day dellu ci diine chrétien di sëy ba doxatul, valable. Ni mu mel foofu, foofu lañ koy atte, ñu dem. Leer na.
Jërëjëf.
Ay ca Fall.
Oustaz, jaajëf. Mantu, yaa ngi wax ne ndax Ndax bu kiyee nu mu tëddee, suñu bàyyi Youssoufa Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ñuy xaar téléphone bi de. Ñu Papa Youssoufa Seck, ñu ngi lay nuyu.
Boo waxee téléphone bi rek sama xel dem ci bàyyi Voilà.
Téléphone bi waa ubbi nañ ko. Maam Sidi.
Ak suñu soxna soos di wootee Europe, France.
Borom àlluwa yi, borom àlluwa yi nañu dugg.
Nañ dugg, waa am ñu leeral.
Feelu oustaz Mohamed Mbaye, ndax xam naa ne Fall tey moom dina ko laaj lu ne.
Loolu rek.
Dina ko laaj lu ne parce que dañ koy laale tey dëgg-dëgg, samp ko ci diine.
Ci diine, voilà.
Ci diine surtout suñu thème bi ay ca Fall.
Mohamed, mantu jigéen ndax bu tuubee ba dem jël yoonu boppam te yoon wa di gën ca ba mu nekkoon. Ndax nan la ko société bi di xoolee? Société bi li ñu.
Ñu jël téléphone bi.
Bismillah, acca.
Allo.
Oh, ndeysaan.
Allo, salaamaaleykum.
Bismillah.
Bismillah, Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Papa.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, Seck.
Ñu ngi nuyu Oustaz.
Ñu ngi lay fay, Baye Youssou, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi nuyu Sëñ Ndiaga.
Ñoo ngi lay fay, Seck, ñoo ngi lay fay, Seck.
Mandela, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Amiin, amiin papa, ñu bokk ñun ñëpp.
Maa ngi lay yóbbale ci sëñ Mansour, ne ko ku baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg naa ko ci tës. Nit ku baax. Noonu lay def.
Dëgg la.
Moom la moom ma ne ko moom la moom at naa ko def nommé di directeur rajo bi.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Parce que baar entreprise boo ci nekkee, da ngay defar.
Dëgg la.
Li ma ni Macky Sall xam naa yëgu ko, xam naa wax bu rafet la sax.
Ndeysaan.
Mën na ko yëg waaye waxin la.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla dolli ak wér. Parce que nit ku baax noonu lay def. Waaw, ñu ngi leen nuyu.
Ñi lay fay, papa.
Njaga, li nga laajte.
Waaw.
Ndaw si boo xamee ni jëkkëram góor jigéen la.
Waaw.
Am na ci duma.
Am na ci duma.
Am na ci duma yu metti.
Ah. Donc waruñu yem ci tas sëy bi rek.
Yoon Yàlla Lóot, yoon te Yàlla lóot. Lóot, yal na ma Yàlla baal ci wax bi, nekkul góor jigéen, jabaram nekkul góor jigéen. Mais lan moo tax Yàlla di leen génn leen dëkk bi? Ngóor jigéen dégg ko rek, dégg bi rek.
Doy na.
Dégg bi rek doy na sëkk. Boo ko déggee, lépp lu mu yor da nga ko war a xaraamal. Lépp lu bokk ci moom da nga ko war a xaraamal. Booy jabaram génnal dem. Boo dee famille génne dem. Loolu la ko Yàlla waxoon, da ko ni ñoom dégg nga ne ñuy ngóor jigéen rek, génne dëkk bi. Moom taxaw na ko, moom da ko ni loo am ak loo amoon lépp génnal ak moom dëkk bi te bul ci bëgg ci dara. Dëkk bi dama koy tourné. Doom yi ñu ci am nag, ginnaaw xamu ko woon, Yàlla mën na ko baal. Waaw. Waaye jabar ji boo xamee ni jëkkër ji góor jigéen la, Da ko war a suur àddina alaxira.
Papa. Waaw kay, foofu.
Waaw, te itam bu ko deful dina ci am ay duma. Ngóor jigéen moom noonu la ko Yàlla attee. Dégg rek. Waaw, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen ñaanal Yàlla. Ah, fii oustaz, maa ngi lay jégalu nag. Waaye Loolu dong laa ci bëggoo dugg.
Yéen a bokk àtte bi sax.
Ngóor jigéen moom dellu ci lu lóot rek. Yàlla nee na ko sa alal ak lépp bàyyi ko ci dëkk bi te nga génn dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, te nag bul geesu. Jabar ja leen doon faral di ànd ak ñoom di leen faral. Yàlla fexe na ba mu geesu, Yàlla da ko daal di alak. Kon jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Seck.
Jaajëf Seck, mbugal maa ngoog. Ay ca.
Gis nga société bi. Su.
Boobaa yow mi nar a tuub te xam fa nga jëm ni nekkoo woon ci lu baax te jëm ci lu bon, jóge la ci lu bon te jëm ci lu baax, yow yaa dul faaleeti société bi.
Xam nga lu tax?
Waaw.
La taata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliq. Allahu wa rasulu axaqu an yarduhu. Dafa ni laa taata, bul topp, lil maxluqi, ci benn mbindeef, fi maasiyatil xaaliq, ba am mooy Yàlla mi la bind. Njaga, allahu wa rasuluhu, Yàlla ak yonentam, axaqu, ñoo gën a yey, an yarduhu, ñu gërëm la.
Ñu gërëm la, jërëjëf.
Da nga bàyyi xel nit.
Jërëjëf. C'est-à-dire que yow mi nar a jëm fu baax, yow yaa dul toppatoo nit ñi. Mantulaay, waxuma la nga nekk ci wàllu ngóor jigéen ak ci wàllu yu bon yooyu. Yenn saa yi yow nga wéet xam fi nga jëm te nit ñi duñu xam Fi nga jëm.
fi nga jëm. Nga xam sa bopp.
Do nga xam sa bopp, yow yaay nga jéem a yegg fa nga jëm te bañ a faale waxi nit ñi.
Dëgg la.
Man gis naa ñoo xam ne ay borom ñaari tur lañu yoo xam ni tey tuub nañu ba seen doom yi mujjoo juddu xamuñ su ñoo xam ne seen baay borom ñaari tur la. Wallaahi man gis naa ñaar ba ñett ñoo xam ni seen doom yi mujjee juddu xamuñu ni seen baay borom ñaari tur la woon bu njëkk.
am seeni soxna
Mais est-ce que seen soxna defaru leen?
Mais borom ñaari tur bu ko nekkoon di nëbbatu wala borom ñaari tur boo xam ne maanaam
Est-ce que seen
Ñaar ñi moom leer na ma ni woon borom Ñaar yi moom leer nañu ma, du ma wax corps de métier bi ñu bokk.
da daan def yëfu jigéen daal.
Mais ñaar yi leer nañu ni ma ay góor jigéen lañu woon yoo xam ne fasoon nañu. Kenn ki nag dañ ko doon Jiiñ tuuma tuuma tuuma.
jiiñ. Xel.
Voilà, mais wallahi tuub nañu am jabar. Sëy sëy bu normal. Kenn ki xam naa ko ni ko kenn du ko njëkk ci jàkka ji, kenn du ko mujj ci jàkka ji.
Te tuub bi sincère na.
Doomam yi mujj mosu ñoo xam ne seen baay mës naa def loolu. C'est-à-dire que lan moo tax ma wax loolu mooy yow mi nekk ci lu bon te nga naan est-ce que su ma demee bu ëllëgee duñ ma ko fàttali, bul faale ku la ko fàttali. Kooku diggante meeg Yàlla la. Te ñaare bi mooy ki la koy fàttali ni kat kii di diw kat mës naa bon, moom am na mbon gu mu jëf goo xam ni bu ko nit ñi yëgoon dañuy bàyyi yow sa mbon topp am mbonam. Moo tax doo faale yow waxi société bi.
Moo tax ma def exprès laaj bi te Oustaz tontu li mas tontu dafa ne xam nga mooy lan.
Merci. Voilà.
Ku ci nekk rek loo mënti nekk soo ko bàyyee Yàlla fekk si.
Yàlla fekk si la si.
Donc pour encourager ñi nga xam ne ñi nga am xel ñaar, ñu ba nekk ci diine ji te xam ne baal
Pour tuub. Voilà.
Mais
nañu leen.
Très bien.
Laaj boobu prétexte bi loolu la woon.
Njaga, est-ce que xam nga ni ki mooy Yàlla ba onk mooy gënal Yàlla ki jaamu Yàlla ba onk?
Waaw.
Dooma laaj lu tax?
Lu tax?
Ki mooy Yàlla ba onk, saa yu onkee rek yay na boppam ni ah man fii ma ne baaxul de. Yàlla nga koy bàyyi xel ba xam fu mu jëm. Mais ki jaamu Yàlla ba onk daan ah neexul ba neexul waaye ndaanaan laa ci jaamu Yàlla. Te Yàlla dafa ne al kibru rida yi, nit bu xalaatee loo rek rëy sama mbalaan la. Mais est-ce que xam nga ni tey jii ki nekkoon ci benn yoon ba jugee ci yoon boobu, Njaga, ni définitivement simmeeku naa, jël naa yoon bi, Yàlla daf koy considérer comme liir buy doog a judd.
Dëgg la.
Ndax lan? Parce que am na yoon bu mu suivroon, am na yoon bu mu nekkoon. Njaga, lu waay di dugg, xoolal ki ci màgget ngeen toog waxtaane ko.
Waaw.
Dëgg la.
Lu waay di dugg ci àdduna, xoolal ki ci màgget mantu ngeen toog, bu ngeen ci waxtaanee nga laaj ko suivi bi lan la.
Na xool ki si.
Yàlla bindul benn jaam laa la wax ci àdduna, benn jaam ci àdduna bu ne ci lu bon ba màgget tëree ci wu ko.
Dëgg la.
Ngeen dem waxtaane ko.
Dëgg la.
Amul tayit tubaab lu tax mu indi retrait? Parce que daf laa soxlaatul. Soxlaatul sa doole, li mu bëgg sa doole mënatu ko.
Moo tax mu indi
Retrait.
Retraité.
Retraité.
Allo.
Man noonu koy jëlee allo bi lu mu retraité bi.
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2, ngeen dugg ci téléphone bi bokk ci débat bi.
Njaga, lu bokkul ci nit boo ko defee soof.
Retraite. C'est ça, man booy làkk français dama lay fan.
Je parle français beaucoup.
Wallahi.
Ah, tu fais quoi aujourd'hui?
Moo tax it.
Njaga, lu nit ne te bokkul ci yow soof.
Dëgg la.
Njaga, góor lu mu rafet rafet rafet, bu defee boppam góor jigéen soof.
Laf cat.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Yenn saa yi da ngay dugg ci TikTok bi, da ngay daje koo xam ni ci loolu la yëngu.
Wallaay.
Damay dem xooli commentaire yi, ku ko xas da lay bloqué. Xale yu jigéen yu ñàkk fayda yëpp dañ ciy topp di ko remercier.
Nag waaw naka Moonte dangaa boo bul faale critique yi bul lii.
Dama laa bëgg. Dangaa boo. Parce que daf ko bëgg a def xarit ngir teraanga dox ci seen diggante, parce que dañuy jàpp ni ñoom dañoo am. Jigéen ñu baari da ngay gis ñu commentaire, da ngay bëgg yow dugg ñoom seen TikTok wax leen lan la Yàlla wax ci góor jigéen. Waxuma la góor jigéen de, mais Njaga, góor sol yére jigéen rek laa la wax.
Góor buy jigéen jigéen lu.
Laanallaahu, Yàlla rëbb na arijaala tushbihu nisaa, góor buy ndur ndur lu jigéen.
Bari na ci réew mi kon ñi mu rëbb bari na ci réew mi ndax ñi mu rëbb bari na.
Wa nisaa tushbihu rijaal. Waaw.
Mais Fall, réew mi li fi ëpp mooy ñi nga xam ne dañu koy jëfee di ko
Góor a ngi nii. Waaw.
Waaw.
pratiquer te solo wuñ ko, doxooy wuñ ko, waxee wuñ ko.
Waaw, moo gis nga jamono jii may wax ak yow.
Moo ëpp de. Waaw.
TikTok.
Ci li nga wax nii. Mantu xanaa xamoo ni am na ñoo xam ni ay góor jigéen lañu te jàpp ñu ni ñoom ni ay góor jigéen lañu.
Góor jigéen.
Waaw, refoulé moom ñooñu la ñuy woowee les refoulés.
Waaw.
Góor jigéen refoulé.
Jërëjëf.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Parce que ñoom, pour ñoom, ñoom duñu góor jigéen.
Fekk.